Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Xale, xoolal ma xale yi ndeysaan. Oh là là, kenn ku ne layu nga yor di ko ëpp, ko ëpp sa morom tey loolu.
Thiatou Daouda Fall, heure bu sumee koo nga kontaan.
Maa la wax loolu, xoolal ngemb li muy indi.
Xoolal ngemb la muy indi.
Laay lay la la.
État de forme bi mu indi.
Ay waay, Thiatou Daouda Fall.
Xale bi bu màggee wum lamb.
Maa la wax loolu.
Kii mën na faa dugalaat roi des arènes.
Ak ma am yaakaar boobu ci moom. Kii mooy le futur Balla Gaye 2.
Futur Balla Gaye 2. La fi des 2 bàyyi woon, kii jël na ko.
Ah, yaa dégg.
La fi Daouda Fall bàyyi woon, bàyyi ba kii jël na ko.
Ah, yaa dégg.
Waaye la Balla Gaye yor, kii dina ko jël.
Ah, yaa dégg. Kon mu ngi noonu, Thiatou Daouda Fall, mbokk yi, mooy génn noonu. Ñoo ngi présentation. Ama neex a ngi noonu taxaw. Ndeysaan. Mbokk yi, mu ngi noonu, présentation baa ngi noonu. Présenté nañ ama neex, ñoo ngi noonu. Eh, jëlama supporter ya, supporteru Guédiawaye ya, zone bleue yi ànd ak Thiatou Daouda Fall. Mbokk yi, présenté nañ leen ba pare. Drapeau pour géwél lay doon. Ndeysaan, grand combat baa ngi nii tey di 1er janvier 2025, journée Gaston Production. Makan Meng dajale ñu stade. Ndeysaan, ndox du bàyyi yoonam.
Fils de King.
Wey, kooku mooy le fils de Don King de l'arène nationale, Père Gaston Xaali Meng. Ndeysaan, moom dañuy jooy te noppeekuñ. Ndox du bàyyi yoonam. Makan Meng moo del seeti, ñëwati, indeeti kalaf, indi ko 1er janvier 2025, indi grand combat bi dox ci ama neex, Thiatou Daouda Fall, tuddee drapeau ba pour géwél. Kon mbokk yi, ndox du bàyyi yoonam. Combat spécial bi jeex na léegi. Ajaratu Ndiku Cuun moom lañ doon bëree drapeau général ak Forza.
Mais kii aatu réer na la wala aatu réer na?
Ay ta dani aatu réer na, ndax aatu li mu def ci làmb, def ko arène nationale. Li nga ma doon wax léegi, étincelle yaa ngi noonu, feu yaa ngi noonu. Souleymane, xoolal ma li Gaston Mbengue indeeti, xoolal ma li Gaston Mbengue def. Oh, lii c'est du jamais vu, lii c'est la première fois. Oh là là, eh, Gaston Mbengue indi na innovation. Gaston Mbengue, Gaston Xaali Meng, Gaston Production, Makan Meng indeeti na innovation. Makan Meng tey Gaston Production ñoo mun bés. Waa Gaston Production dañoo mun bés. Indeeti na innovation. Jëlal loolu, vert, jaune, rouge, vert.
Yàlla def jàmm.
Eh waa.
Yàlla def jàmm ci at mu bees mi.
Bonne année à toutes et à tous. Mes meilleurs vœux. Oh, longue vie à tout le monde. Amin.
Déwén heure bi yàlla nga nekk ci ñi gën a xat ci Sénégal.
Yow it yàlla nañ àndandoo di kawe.
Sa baat bi yàlla doon àdduna, yàlla wër àdduna déwén.
Yàlla nañ ko bokk man ak yow.
Ndax da ngaa baax.
Téléspectateurs yi, yàlla nañ gudd fan.
Amiin
Ñoom it yàlla na leen yàlla defal jàmm. Arène nationale ngay riir. Arène nationale ngay yëngu. Ay waay, na riir, na riiroo, na riir. Oh, Makan a def lii.
Makan Meng.
Le fils du Don King de l'arène nationale. Ndox du bàyyi yoonam. Gaston Mbengue mooy papam. Eh, première journée, première journée Makan Meng. Eh, arène nationale, lii gëjoon na fi. Arène nationale namoon nañu lii. Ndox du bàyyi yoonam, mbokk yi. Oh, 1er janvier 2025 nii lay mel, nii ren la mën a demee. Première journée ci année bi, première journée ci mois bi, première journée Gaston Mbengue mu tombeek 23e journée depuis le 13 octobre 2024 ba tey 1er janvier 2025, muy 23 journée. Boo jëlee 3 moins 2 égale à 1. Ndeysaan, kon tey mbokk yi, lii moo fi xew. Un boobu noonu moo ñëw ci 1er janvier, ñëw ci première journée Gaston Xaali Mbengue, ñëw ci première journée ci année 2025. Kon Makan Mbengue, kenn du yow ci mii réew. Ay.
Déglul ambiance tuuti.
Ambiance avec Ibra Nadio muy way
Muy Makan Meng mu nga noonu di sargal Ibra Naajo ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ibra Naajo mu ngay woy Makan Meng sa kaw seen ba. Makan Meng souhaité na àdduna bi yëpp bonne fête, bonne année à tout le monde.
Heureuse année à tout le monde.
Ndeysaan.
Bés bu mag, lu mag ak lu rëy rek moo ci xaj.
Kon 2025 bi nii ñu ko commencé ci lu rëy, ci lu mag, ci lu rafet, ci lu baax, ci wër, ci alal, yal nañu ko Yàlla continuer lee noonu, ñu jeexalee ko noonu.
Képp ñu ngi toog Bi ñu ngi RTS di seetaan li nga xamante ni mooy combat bi actuellement.
Ndeysaan, ñëpp am ko. Dafa leer.
Dox ci diggante Ama Neex ak Thiatou Daouda Fall.
Ndeysaan.
Doon combat bu exceptionnel, combat boo xamante ni Ama Neex kenn mënul natt bëreem, kenn mënu ko natt.
Ama Neex mooy le requin bleu de Tëngéej.
Day naxee.
Thiatou Daouda Fall di le panthère noire de Guédiawaye.
Le panthère noir.
Noonu mu def Bébé Diène, noonu lay bëree te day naxee. Mais xoolal ma Thiatou Daouda Fall ni mu def Pape Ndoye. Kon tey day neex. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom li nga xamante ne nii moo leen boole ci digg géew bi, muy coup de sifflet, mooy commencé, mooy tàqale. Man maay le maître du terrain. Reculé bu bëri xam ngeen ko, day waral avertissement, te avertissement bu daan amul ci digg géew bi, ndam mën naa am. Boo demee ardo ne mënatuma bëre, wala ardo ne mënatoo bëre, dañuy jox sa adversaire ndam. Ma ngay laaj ay naataangoom ndax pare nañ, mu ngi laaj ñaari xale yi ba xam ndax pare nañ. Arbitre bi laaj na leen, arbitre bi soufflé na. Mbokk yi, aujourd'hui c'est mercredi 1er janvier 2025, ici à l'arène nationale, journée Gaston Production, la soirée du Makan Meng, Ama Neex, Thiatou Daouda Fall. Ama Neex moom moo ñëwoon ginnaaw, cokkaas, jiital pied gauche. Thiatou Daouda Fall jàkkaarloog ñun, jiital pied gauche. Cokkaas boobu nag da koy cokkaas pour mu ñëw bëre, mais ñaari gauche gauche.
Bëre Xale la ak mag.
Maa la wax.
Stratégie rek la ci mën a ñaari fausse garde ñooy bëree.
Ñaari fausse garde tey ñooy
Thiatou Daouda Fall di xale, Ama Neex di mag. Ama Neex stratégie rek la mën a bëree.
Mais xam nga lan moo ma jaaxal? Thiatou Daouda Fall daa ñëw jox ma guro, ma téye guro bi, doomu dàngu di ma laaj guro bi, may waxtaan ak moom. Beneen mbër bu dëkk Tëngéej ñëw ne naa ko jox guro bi par force, ma daal di xuloog moom, saafonteeg moom, police yi taxaw di seetaan. Loolu nag war nañ koo xoolaat fi arène nationale. Attention, Ama Neex, Thiatou Daouda Fall, eh, laa ilaaha illallah, eh, Ama Neex, Thiatou Daouda Fall, waa lii lan la nii? Eh, leerul. Lan moo xew? Laa ilaaha illallah. Ama Neex génn na faar faar, waaye Ama Neex génn na.
Am na lu xew.
Am na lu xew.
Sut am na, sut am na, sut am na.
Mais est-ce que suite am na? Nañ déglu arbitre yi, dem nañ VAR. Ama Neex dafa mën a bëre.
Ama Neex dafa mën a bëre, mooy li ma la wax sànq, stratégie la.
L'expérience face à la jeunesse.
baax, l'expérience Face à la jeunesse. L'expérience fait la différence. Ama Neex, Thiatou Daouda Fall ma nga noonu, jëlal sut ba, jëlal sut ba.
Non, nañ déglu arbitre yi, nañ déglu arbitre yi.
Nañ déglu, nañ déglu. Ay waay waay, non non non.
Ex aequo.
Ex aequo, nañ dem.
Ex aequo.
Bëre jiwaat, nañ dem bëre jiwaat, nañ dem bëre jiwaat.
Dara amul.
Ex aequo la. Nañ dem bëre jiwaat.
Arbitre baa ngi ñëw.
Dañuy bërewaat, dañuy bërewaat.
Ñu xool arbitre bi lan lay wax.
Dañuy bërewaat, dañuy bërewaat, dañuy bërewaat.
Eh! Ama Neex daan na Thiatou Daouda Fall. Jox nañ Thiatou Daouda Fall victoire bi.
Daan na ko.
Ah.
Ama Neex daan na ko. La ilaha illallah. Oh. Ama Neex. Ama Neex ay noonu. Ama Neex daan na Thiatou Daouda Fall.
Waaye Thiatou Daouda Fall jommi na.
Koy jël.
Thiatou Daouda Fall nanguwul.
Balla Gaye koy jël.
Xoolal ma Balla Gaye li mu sante.
Balla Gaye koy jël.
Balla Gaye koy jël si. Balla Gaye koy yëkkati, nee na ko jugal, jugal, jugal. Oh. Buuba, jëlal lii. Balla Gaye ngay wax ak moom. Balla Gaye ngay wax ak Thiatou Daouda Fall. Thiatou Daouda Fall d'accordul.